Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Sama borom ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindeef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alxaa penci malxaaqatu, ana lan mooy bis penci? Wama adraka malxaaqa, ana lëf lu màgg lan moo la xamal lan mooy bis penci? Mu ne bis penci boobu de maam moom laay gëñ te mi ngi ñëw. Bu léegi nag kasabat weddina bis penci boobu, moo tax mu ne kasabat weddina samud niti samuda ya wa aadun ak niti aad ña bil qaariati ci bis penci. Ñoom ñaar ñëpp weddi nañ ko. Fa amma samudu ndaal niti samuda ya fa uhlikoo xalageef na leen bi taaxiyati ci xaacug Jibril gu jéggi dayo. Wa amma aadu ndaal niti aad uhlikoo xalageef na leen bi riixin ci ngelaw sarsarin bay aji riddi aatiyatin bu xir saxaraha tàggat na ngelaw loola moom Yàlla alayhim ci seen kaw sab'a layaalin juróom-ñaari guddi wa samaniyata ayaamin ak juróom-ñetti bëccëg. Soo man mbir mu muy toftaloo. Fa tara da nga gis alqawma xéeféer ña fiihaa ca ngelaw loola sar'a ñiy way nërmalu ka annahum daanaka ñoom seen njoolaay yaag seen nërmaluwaay ya ajaasu naxlin datti tàndarmalan xaawiyatin yay aji buut. Fa hal tara ndax gis nga lahum ñeexal leen min baaqiyatin ci kenn ku des? Ñu ne ko naka noonu tamit wa jaa dikk na firawnu firawnu wa man qablahu ak ña ko jiitu woon wal muttafikaatu ak ñuñ dimbat ñuñ dipparti ña bil xaati ati ci sababu seen mooy Yàlla gu jéggi dayo ga te mooy nit yonentu Yàlla Luut ya di ay góor jigéen. Fa asaw mooy nañ rasula rabbihim yonentu seen borom ba. Fa axasahum mbugal na leen moom Yàlla axsatan ak mbugal raabiyatan gay aji tar. Su ko defee nag innaa naka ñun Yàlla lama taxa ba nga xamee na ni jéggi na dayo almaa u ndox mi xamal naakum lañ xen seen maam di yonentu Yàlla Noox fil jaariyati ca gaal gay aji daw. Lu tax li naj xalaxa ngir nañu def ko ñaal leen taskirati muy ak waar. Bu ko defee wa ta'iyaha ngir na wattu ko usnu nopp waa'iyatun bay aji wattu de. Kon mbëbëstal na ay xisa yu bari. Bi ci njëkk tudd na alxaqa, tuddee nañ ko alxaqatu ndax ca bis boobu fi lay amee taxqiqul umuur, mbir yëpp foofa lay dëggoo. Foofa lay bis boo xam ne maanaam ci lay dëgg di dëggoo, ci lay neen di neenee, moo tax ñu tuddee ko alxaqa. Bis la boo xam ne tamit tuddee na ko alqaaria ndax bis boobu dafay fëgg xol yi. Bu ñu walee bufta ba nit ñi war a dekk ci seen biir bàmmeel yi war a tee seen téere, moo tax mu tuddee ko alqaaria. Bis la boobu day fëgg xoli jaam yi ci tiitaange. Yàlla nee na bis booba de la muy rëy rëy nit yi yonentu Yàlla Samuuda ya ma yónni woon ci ñoom yonentu bu ñuy tuddee Saalixu weddi nañ ko ba tëdd ci naaj wi taxaw weddi ko ne yow Saalixu mënuñ laa gëm mukk lu dul montagne bii ñu jàkkaarloog dafa jur gëlëm. Mu ne bu juree gëlëm ngeen gëm ma. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ñaan rek montagne ba commencé wonk comme jigéen juy matu, am doom ju ponkal, doom jooje mu toll ni moom. Mu ne am ngeen problème de, naaqatallaahi wa suqyaaha, mooy tondiku leen gëlëm gi ak naanam, da ngeen ni ay lanteeg moom. Tay de lu fi ndox ci dëkk bi yëpp moo koy naan, bu ci ëllëg saa lépp luy ndox ngeen naan ko, waaye bis bi ngeen naanut amu leen ndox, dana taxaw ci buntu këru kenn ci yéen, ngeen ratt ba ne soxlaatuñ soow, mu dem ca beneen buntu kër. Lii nag bañ ca nekkee benn jigéen gu bari gàtt loola sàppi na ko, mu woo benn doomu doom ju judduwut ci yoon, seen kilifa ya ñoo ko juróon muy Xudar, ne ko nag kaay nga rayal ma gëlëm gi. Fam jaar ak moom mu dóor gëlëm gi, gëlëm gi ŋaax. Su ko defee ñetti yoon door a dee, doom ja daw dugg doj wa yaayam génnee woon. Ñëw ci yonentu Yàlla Saalihu ne ko sa gëlëm ga dee rey nañ ko. Mu ne ba ngeen koy rey nuñ def? Mu ne gé moom de jaasi lañ jël rek cor ko, ŋaax naam ŋaaxut. Ñu ne ko ñetti yoon la ŋaax. Mu ne ñetti fan moo leen fi dese, buy jeex rek ngeen dee. Fan bu njëkk bi ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram bi yow dafa son di, mu ne ak yow ba jant bi so. Ci ëllëg sa ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram dafa ñuul, mu ne ak yow Ñetteelu fan ba nag, ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram dafa xonq, mu ne ak yow bay jënd xaacu leen. Gannaaw ba ñu dajee ci benn place, kenn manqué wut. Moo tax naaqatallaahi wa suqyaaha fa kazabuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha fala yaxaafu uqbaaha. Seen mbir jeex na, alku nañ. Nit yi Aad ña nag, Yàlla yónni woon ci ñoom yonantu bu ñuy tuddee Hóot, mu ñëw di leen wéetloo, wéetaloo Yàlla, ñi bañ, weddi nañ ko, nu ne def na ko, mënuñ ci moom dara. Mujj gi nag Yàlla xebal benn soldaaram bu ñuy tuddee ngelaw. Ñoom dañoo ponkaloon, njool lool, ka ca gën a gudd mën naa mat téeméer, ka ca gën a diggu doomu 60 xasabu. Ñi nekk ay njool. Bañ gisee ngelaw la ne ngelaw li dara la ñu mënalut. Bu ko defee ngi gis ngelaw lay naawal gëlëm ya. Ñu ne ah, ngelaw luy naawal gëlëm de du jàmm. Mujj gi ñi mujj gas ba mu xóot, ñuy suul seen bopp. Xanaa dee nañ, ku dee di suul sa bopp, suul sa bopp ba ci sa ndigg pour bañ maanaam ngelaw li yenu la. Waaye dañuy gis rek ngelaw li yenu leen, déqarti leen bañ mel ni ay taatu tàndarma, seen tànk yi naaw, ñu jett seen loos yi dee. Ngelaw la 7 guddi la diire ak juróom-ñetti yoo xam ne guddeeg bëccëg yëpp day ngelaw. Ci jamonoy sedd nag la leen ñëwal, nga xam ne màgget yi dañ doon jaaru. Yàlla nee na nag mu nekk gaaf ci ñoom. Ngelaw loolu ñëwal leen, mi ngi tombeek àllarba ji mujj ci weeru safar, muy weeru diggi, moom la ñuy tuddee àllarbay kare. Àllarba jooju ci la leen ngelaw li dikkal ba muy del siwaat, ñoom ñëpp ñu alku. Àllarba ja nag xam naa dañ koy wax kare. Àllarba jooju ci la Sayyiduna Muhammad yëgee sallallahu alayhi wa sallam feebar bi ko yóbbu àllaaxira. Àllarba jooju li ko dugg, muy àllarba ji mujj ci weeru diggi, mu tëdd ko 2 fan ca weer wa, tëdd ko 12 fan ci weeru gàmmu, mu tolloog 14, moom la yonent bi tëdd feebar bi ko yóbbu àllaaxira. Mukkusu taaha fi suqmihi ramsu taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw. Bis bi mu juddu ci la wuyu ji boromam. Bis bi mu juddu ca même weer wa, ca même weer wa ci la wuyu ji boromam. 12 fan ci weeru gàmmu ci la juddu, 12 fan ci weeru gàmmu ci la wuyu ji boromam. Mu tombeek altine ci la juddu, ci lañ ko ngénte, ci lañ ko yónni rañaani, ca la timit wuyu ji boromam. Kon àllarba jooja, àllarba moo tax ñu ko tuddee kare. Ñu weddikat yi dañoo bëri. Boo demee ci téere yi, dañuy wax ne musiba yu bëri yuy wàcc ci at mi, lu mën 300 musiba ak 60 ci at moomu lay wàcc. Ñu door koo détaché nag, tasaare ko ci li muy door a wàcc ci at mi. Moo tax bu jotaan mag ñi dañ daan julli ay rakkaa, di ko julli, ñaan Yàlla, ñaan yañ doon ñaan Yàlla musal leen ca loola. Su ko defee kon loolu lépp jarta weddi, ndax julli yàgg na fi, naafila yàgg na fi. Su ko defee ku ko def tamit da koo defee neneen, waaye defut leneen. Lislaam nag ba ñu defee neneen, def leneen, def loo xam ne amul benn sëslaay ci lislaam. Kon ñooñu seen mbir jeex na. Firawna ñëw weddi Muusa, Yàlla xalak ko ci ndox. Nit yonent Yàlla Noox ya ñëw weddi ko, Yàlla héegal yonent Yàlla Noox ca gaal ga, alag leen ñoom tamit ci ndox, ñoom ñëpp ñu mujj al ko. Kon ñooñu seen mbir jeex na. Bu ñu walee bufta ba nag, war a dagale asamaan ak suuf ba mu nekk ñi wal ko. Loolu la Yàlla di wax. Su ko defee malaaka yee jamono jooja juróom-ñett ñooy xenu aras ak Yàlla gi, actuellement ñeent ko yenu. Su ko defee bis booba la ñuy ñi dem ci péncam Yàlla ma, kenn koo xam ne la nga defoon ci lu baax mbaa lu bon dara du ca nëbbu. Yawma tubla sarairu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum,